Daañu wax ne ñoom naafeq yi suñ la dikkee, suñ la ñëwalee, daañu la wax nag ñun daal suñu mbir daal taatun rek ak topp rek la ñeel la. Ñun daal amuñ ma dem te dikk, foo joxoñ ñu dagg, boo ti sóoree ñu ne yarhamukallah. Ndeke waxuñ dëgg, sóobu rek. Waaye boo loolu noonu mu amee ci yonent bi, noonu la amee ci parti politique yi, amee ko ci kilifa diine yi. Gis koo xam ne bu ñëwee sooy wax ma ngay fottasu aka daanu lu ne dugg ca, wan na ne yow yaa ko tere ne la, yow lay nooyee, yow lay def lépp, ndeke safal rek. Suñu borom ne fa ida barasu, bu ñu génnee nag, min indika, fi yow yonent bi, wala ci yow nit yàlla gi, bayyata kootoona. Kootoona mooy fanaanoo ci guddi di teg ay diil di kàmbu. Loolu wala wax taayifatun ab kuréel minhum ca naafeq ya, teg ay diil yoo xam ne dañ cee jublu nuñ lay daaneelee, yóbbu sa ay secret tasaare ko, enregistré la te yëguloo ko, looy nëbbu a looy yëpp yëpp ñu tasaare ko. Xayra lazi, lu bokkut ak la nga xam ne taqulu, da nga leen ko wax, daañu ko wax ci sa teewaay, daañu ko wax ci sa teewaay. Sunu borom ne ah, mënu leen maa réer. Wallaahu yàlla yaktubu dafa bind maa yu bayituun, lépp loo xam ne kootoo nañ ko, fanaanoo nañ ko, di ko kàmbu, di ko teg diil, lépp enregistré nañ. Fa arid du mooyul anum ci ñoom, wa tawakkal sukkandikul alallahi ci yàlla, wa kafa doy na billaahi ci kilifa gu doy ni yàlla wakiila. Afala yatadabbaruun, xanaa ñoom dañu settantalul alquran, alquran xool ni ñu ko ràbbee, li ci nekk ci fasaa, li ci nekk ci balaaxa, li ci nekk, li ci nekk, li ci nekk, nga xam ne amul benn contradiction. Tee ñu xool alquran, tee ñoo xool loolu. Suñ ko xooloon daañoo xam ne caaxaan baaxul de. Daañoo xam ne walaw kaane, bu nekkoon moom alquran min indi xayri laa, di bàyyi koo ci keneen ku dul cappaacoli gi, la wajadu, fekk koon nañu ixtilaafan ab juuyoo fii ca mbir ma, wuute bu métti. Loolu pour ñu jox la misaal mu yomb, information bi nga dégg Louga ci ndaw si faatu, déglu réseaux sociaux yi, façon bu ne dégg ko ci, te mbir mi day kenn la bàyyi ko, waaye façon bu ne dégg ko ci ay xibaar. Yàlla nag ne bu fekkoon ne alxuraan noonu la demee ci dafa bàyyi ko ci keneen ku dul yàlla, wuute version yi noonu lay bëree. Dégg nga ko baax, noonu lay demee. Kii wax lii, kii wax lee, kii wax lee, kii wax lee, ba mu jeex. Waaye li bàyyi ko ci yàlla amul tàyyi, amul yokkat, amul dara. Moom daal ma ngoog, kalaamun xadimun rek la. Aywa, xam nga dañ daan def suñ bàyyi ko waan ci xare, naafeq yi dañuy gaaw di ñëw di nettali information, di gaaw di partager. Diw, waxoon nañ la ko, da ngaa yàkkamti, sa rakk ji dafa dëgër bopp, sa baay ji dafa dëgër bopp, sa nijaay ji dafa dëgër bopp, rey nañ ko fa, jeex na. Gisuloo diw, ñaareelam baa ngi nii, te xale bu ndaw mu bàyyi ko fi. Déggal ma lii. Kii naan mi ngi door a takk soxna, dugg buntu àdduna, mu dee bàyyi ko fi. Baar yaa ngi ree si nu fu yàlla nag ne warul demee noonu. Mbir mu ne dafa war a am porte-parole, kañ koy dénk na nekk ku mën communication, xam mbir mi fi ñu koy gàttalee, xam fi ñuy guddalee, xam fi ñu koy waxee waxee mu rafet, fu muy tàngalee, fu mu weexafalee, lépp daf kaa war a xam. Ndax nit yàlla yi xukamaaw dañuy wax ne xuluubul axraari xubuurul asraar yi, donte am na yeneen nusuus yoo xam ne nag ñëwewul noonu comme nañ ma ko waxee. Wane ne secret du ñëpp a ko war a xam, daa am ñoo xam ne ñoo ko war a xam, ñoo ko war a jotali. Wa ida jaahum, ndegam ñëwal na leen amrun mbir minal amni, bàyyi ko ci kóolute, mooy gañe xeex, awil xawfi, wala ñu gañe leen, adaau bihi, ñu gaaw siiwal ko, partagé ko ci réseaux sociaux yi. Suñu borom ne niñ koy partagé baaxul. Walaw radduuhu, suñu delle woon information ba ila rasuli, jëmee ko ci sayyidina Muhammad moom mii kilifa gi wala xalifa bi, wa ila ulil amri, ak jëmee ko ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, borom gis-gis yu rafet yi, ñoom leen Seydina Abubakar rek, akaabiru sahaba, ak ñu mel ni ki ñoom.
Ah, loolu day dana nekk kon lu gën ci ñoom. Muy mu gën ci ñoom la alimahu xamle ko. Seet nañu koy xamlee. Allazina gaa yi nga xam ne yastambituunahu daañu sàkkoo ballalu xabaar bi. Seet lii nan la ñu koy waxee diw. Ndax da ngay jékki-jékki ne ko sa baay dee na wala sa maam dee na. Wala da ngay wetaa ñaamu ba àgg ca. Noonu la. Wala sa jëkkër dee na. Ndax da ngay wetaa ñaamu wala nga naan kaa xës. Déedéet, dafa am nu muy jàllee. Waaw, foog nga am loolu lay taay. La ngay lay taay. Ah, Yàlla de moo tëralee nii àdduna. Léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Waaye nag noonu la demee. Di junj di junj. Ba xelam am na lu mu dagg boo ne woon xibaar bi jëkkër dee na wala baay dee na wala maam dee na. Ah, tabaarakallah. Wala fi dañuy wax ne ay mënul weesu baay dee na. Wax nañu dëgg de, ay de mënul weesu baay dee na moom. Dégg nga? Sunu borom ne wala waa fadlu bu doon mbaaxu Yàlla aleykum ci yéen. Te mooy baax ak gim leen baaxee lislaam. Wa rahmatu ak yërmandeem alquran ji. La tabaatum topp kon ngeen. Ak seytaane seytaane ci li mu leen digal. Illaa qalil lu tee tuuti ñooy tax ñu mën a mucc. Waaye ko noonu yéen ñëpp topp ngeen seytaane. Ci lim leen fan li ngeen leen ko. Ma ngoog. Kon fa xaatil xeexal yow rasulillahi fii sabilillah ci diine Yàlla ji. Laa tukallafu bul togg nag. Bul soññ kenn ca xeex ba. Illa nafsaka ku dul sa bopp. Xeex daal soo ciy dem jeex na. Ma ngoog yow dong lañ ko sant. Dégg nga, bu ci soññ ku dul sa bopp, bu ci sonal kenn ku dul sa bopp. Waaye nag wax xarit soññal al muminin mooy soññal ci sa bakkan, soññal it jullit ñi ndax ñu xam ne ñuy taxawee. Asallah amaana Yàlla an yakuffa mu fekk baasa ladina njàmbaaru gaa yi nga xam ne kafaru yéeféer yi, amaana Yàlla dox sa diggante ak ñoom. Wallahu Yàlla asaddu moo gën a tarle, gën a métille baasan ci guerre ak njàmbaar ak armée, naka Yàlla amee ñu amee wuñ ko noonu. Te waa asaddu moo gën a tarle tankiilan ci ay duma. Man yasfa képp ku tinul safaatan ak tinu xasanatan gu rafet rafet, mooy nga ñaanal nit ci lu mu fekkeewul. Dégg nga wax baax, ñaanal ko njekk, ñaanal ko teraanga, wala nga defar ko ko ba teraanga jooju sotti dëppoog na mu war a nekkee comme ni ko Yàlla dogale, yakun nekk na lahu di ñeel ka den def teraanga ya ñaan ya nasibun ak wàll min ha ca sabab gam ko doon sa ci sabab gam ko sabab. Yaa ñaanal waa ji dafa bëgg aw kayit fii, xamul yoon wu ñu koy jaar, nga ko ciy jàppale di ko teg ci code, di ko teg ci code ba mu am kayit ba. Pàkk la bëgg fii, nga ko ciy jàppale di ko ci jàppale ba mu am ko. Leneen la bëgg, courant la bëgg, xamul yoon wu ñuy jaar. Lépp loo bëgg rek yow ma ci taxaw def ko rek te Yàlla tax, yool bu mu ci am moom daa ko ci am yow. Waaye safaan ba itam bu fekkee baar la bëgg a tijji, sabareekaay la bëgg a defar, buwaat ak yu kenn xamul, fecceekaay yeeg yooyu, nga jàppale ko ci bañ may ko autorisation, dama ne bàkkaar bu mu ci am daa ko ci am laa wax. Wa man yasfa képp ku téyul safaatan antum sa yaatan mu ñaaw a ñaaw buy wuuteeg alquran ak sunna, yakun nekk na loo di ko ñeel kiflun ak wàll ca bàkkaar min ha ca saabu jàppale gam ko jàppale ba mu am place la. Kon nag nit ki suy jàppale nit na xool lim koy jàppale lan de, ndax lii luy jur lu may Yàlla la wala lu ko dugg. Wa kaana mësul dañ di ne allahu Yàlla sunu boroom muqiitaa di aji dogal ala kulli shay, lépp moo koy dogal, utal ko ay heure, xam ne mbir mu ne am na heure boo xam ne fa la war a yem. Nuyoo nag la sunu borom di jàngale, nuyoo du farata, fay nuyoo mooy farata. Sénégalais yi nag jàpp nañ ne moom nuyoo bi mooy farata, ba boole rombee nuyoo leen ñu attaqué la. Nuyoo du farata de, fay nuyoo mooy farata. Te ñoom fay nuyoo lañ gën a ñàkkal fayda sax. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Te bañ wax salaamaaleykum. Salaamaaleykum nag wolof yi tàmm nañ ko lool. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bee fukk, bii fukk, bii fukk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ngoog bis bu set ñu nekk li ci Sëñ Samba Diagne.
Romb ay nit fii ne asalaamaaleykum, ñu ne waaw kay jaañ. Te ñàkk wax waaleykum salaam da leen di ay jafe-jafe. Mu rombaat beneen mbooloo ne waaw kay jóob, ñu ne waaw kay jaañ. Kam ànd ak ne ko waaw asalaamaaleykum ni mu gënee yaatu, ni mu gënee foor, ëpp yiw, nga bàyyi ko fa ngay wax li mu ne dama leen di bañ a yóbbee bàkkaar. Dégg déggin woowu? Est-ce que dégg nga wax? Ndax su ma leen nuyoo waxuñ ma waaleykum salaam, ñoom dañuy am bàkkaar. Wolof yi nag dañoo métti. Soo dikkoon ci mbooloo ne asalaamaaleykum, kenn fay la doy na. Waaye jàpp nañ ne ñoom su leen joxe woon loxo defu ko dara. Mbooloo ngeen ak kenn it bu waxee asalaamaaleykum, kenn ca mbooloo ma fay doy na. Joxe loxo dañ kaa sopp rek. Liñ doon sopp ak li ko Sénégalais di bëgg-bëgg ba def ne boo ko joxee loxo nuyu woo ko. Jamonoy corona bi koo jublu de moom nii rek lay maye de, conc rek wala mu dóor la tànk bi. Gaa yi moo tax nga xam ne gaa yi waajuñ pour dee de. Kenn musul dégg loolu. Ndax fu ne nag da nga faa war a fay nuyoo? Déedéet. La benn waykat ne raddu salaami waajibun illa ala man fi salaati aw bi aklin suxila aw surbin aw qiraatin aw ud'iya aw zikrin aw xutbatin aw talbiya. Nee na fay nuyoo farata la, waaye soo fekk muy julli boo ko ne salaamaaleykum am na droit bañ laa fay te doo am bàkkaar. Ah, da nga kaa fekk muy def yi fi njaayeen, di añ, di segal segal bu baax, mel ni baara, nga fekk ko muy añ mbaa muy ndékki wala muy reer, boo ko ne asalaamaaleykum am na droit bañ laa fay te du ci am bàkkaar. Kuy lekk kenn du ko nuyu. Day naan ataaya, fekk téye na kaas bi, soo ko nuyee am na droit bañ a fay. Fekk nga ko mu téye jukkib alquran. Moo tax téere yi dañ naan laa soo demee ci barab bu ñuy jàngee, boo agsee sib nañ nga nuyoo, agsi rek toog. Waaye yaakaar nga ne moom soo agsee feeg nuyoo woo rek defa ko dara. Fekk ko muy jàng alquran, ay ca agsi rek toog. Fekk ko muy tàllal loxo di ñaan, agsil te toog. Fekk ko muy wirda wala muy wasifa, agsil te toog. Toog na ci kaw minbar bi di xutba, agsil te toog. Fekk nga muy labbaykawu, agsil te toog. Yii dañ ko cee génne. Mbaa dégg nga loolu? Ñu dem. Sunu borom ne wa ida xuyyitum, ndegem nuyoof ne leen, bi tahiyatin ci ab nuyoo, fa xayyu fay leen, bi axsana ci nu dàq, min ha ca nañ leen nuyoo, ci asalaamu aleykum, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Boo àggee ca barakaatu ji nag fa nga mën a yem, mënu ko romb, te boo ci wax rek fukk la. Aw rudduha, wala ngeen delloo comme nañ leen nuyoo. Inna allaha naka sama boroom kaana mësul deñ di ne xasiba di aji rek la jaam ñi, waaye ala di aji rek la ala kul sin ci lépp lëf. Allahu yàlla sunu boroom, laa ilaha amul benn buur bu ñu fi jaamu ci dëgg, ñàkk jaamu ko di ay caaxaan, illaa huwa ku dul moom yàlla. Yàlla moomu giñ naa ne la yajma'annakum, giñ naa ne yéen ñëpp dana leen dajale ngeen bàyyi ko ci seen bàmmeel yi, ila yawmil qiyaamati, ci bisu taxawaay ba. Ilaa boobu dafa yor maanaa fi. Laa rayba fiihi, sikki sàkka warul am ci yowmal qiyaama ak na muy demee, ku ko ciy def na nga ko bàyyi. Wa man asdaqu, kenn gënul dëggu saxle, minallaahi ci yàlla, xadiisan ci kàddu de. Yàlla daal kenn gënu kaa saxu kàddu. Ñun moom suñ kàddu yi mën nañuy wax muy tàndal, waaye yàlla moom loolu melu woo melokaanu ko. Fa maa lakum, luy seen problème yéen jullit ñi, ba ngeen waaye sax ba ngeen sédd nekk séddalikoo ñaari parti fil munaafiqiin ci naafiq yi. Lan moo leen dal? Fil munaafiqiin ci naafiq yi. Fee tey ni ngeen nekk ci ñaari parti, ñii naan war nañoo dem ak ñii naan waruñoo dem. Te la indi woon wax ja mooy ba ñu sóoboo yoonu Uhud ba, naafeq yi waññeeku woon, coow jullit ñi dañu leen coow. Suñu borom nag waaw yéen lan moo leen dal ba ngeen nekk di coow ci mbiri naafeq yi nii, ba nekk ci ñaari kuréel, ñi taxawee ni ñi taxawee ne, lan moo leen ci dal? Dégg nga bu baax. Wallahu yàlla sunu boroom arkasahum, delloo na yéeféer yi wala naafeq yi, bi maa kasabu, ca la nga xam ne fàgg woon nañ ko ci ak mooy yàlla. Ñu koy firee luppal, xam na ñu koy firee noonu, wala wunni na, dana ñëwaat ci kanam tuuti. Aturiduun, ndax da ngeen a bëgg yéen jullit ñi, an tahdu ngeen gindi, jubal, orienté man koo xam ne adalla sànk na ko allahu yàlla. Ah, yéen daal ku yàlla wàcc raay bi kooku ngeen bëgg a tegaat ci raay bi, mën naa nekkaa? Déedéet. Dama ne wa man yudlil, képp koo xam ne sànk na ko allahu yàlla, falan tajid doo fekk loo ñeel ko sabilan benn yoon bu muy jaar pour mën a gindiku.
Waddu ngéeji nañ ñoom ñi gëmul Yàlla ci àdduna bi fii. Bëgg nañu law takfuruna aka neexoon ngeen weddi Yàlla yéen jullit ñi. Kama kafaru, comme ni nga xamee ne ñoom noonu la ñu weddee Yàlla, noonu la ñu gàntale Yàlla. Fa takunu ngeen mujj nekk sawaa an mbir moom ngeen di way yemoo ci weddi ga. Dégg nga wax? Nee na ñi gëmul Yàlla bëgg nañu ngeen mel ñoom ni ñu mel ci caay-caay. Ba looloo tax procès bu ne daañu ko indil. Loolu rek la. Dama ne yéen jullit ñi yéen laay wax. Falaa tattaxisu bu leen jàpp minhum ci ñi gëmul Yàlla ñooña awliya ay xarit yu ngeen di méngoo, ñu ngeen di xaritoo di leen jàpp. Ah, matu ko de. Xam nga nee naa la njëlbéenu lislaam gàddaay farata la. Soo gàddaayagul sa lislaam matul. Waaye dañ ko mujj folli gannaaw fatxu Màkka. Xataa yu xaajiru lu dul dañoo gàddaay fi sabilillahi ci diine Yàlla ji. Fa in tawallaw suñu dummóoyoo joxe ginnaaw sax ci lii ñu sax, dama ne yéen jullit ñi yéen laay wax, fa xuzuuhum jàpp leen leen def leen ay jaam, waqtuluhum boom leen leen xaysu wajadtumuhum fu ngeen leen mën di fekk. Mu waxaat ko, wala tattaxisu bu leen jàpp minhum ci ñu gëmul Yàlla wala yéen ay xarit ñu ngeen di méngoo, wala nasira du caagee nag ay ndimbal yoo xam ne da ngeen koy ut ci ñoom, matu ko. Dégg nga rek? Man nag maa ngi doon bàyyi xel ni danaa yem ci nisif ji. Man de ba léegi fu may taxawee ba léegi xaw ma ko, man fu may yàggee daal ba léegi mënu ko ma kaa comprendre. Dégg nga? Loo teg? Illa alladina, xam nga ne fu ngeen leen fekk nañu dee. Nga nekk ndax ñëpp la ñuy rey yéeféer yëpp? Mu ne déedéet. Def istisna illa alladina, lu dul yéeféer yi nga xam ne yasiluuna daañu wéeru ji ilaa qawmin jëm ci aw nit, nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante yéen jullit ñi, wa baynahum ak diggante yéeféer yooya miisaaxu. Dégg nga wax? Bàyyil xel diggante bi nag xaw na mel ni lu jaxasoo tuuti. Maanaa yenent bi bu demee ci génn giir kóllëranteeg ñoom, am giir goo xam ne dafa kóllëranteeg yenent bi, wala am geneen giir goo xam ne dafa kóllëranteeg ña kóllëranteeg yenent bi, ñooñu moom duñ xeex ak ñoom. Da nga wax baax? Fu ngeen leen fekk ndax ñooñu kóllërante ak ñoom te ñu ngi téye seen bopp, bu leen leen wax dara. Comme li nga xam ne moo xeloon, dégg nga maam, ci diggante Hilaal ibn Umayr giir yooyu, loolu yonent bi def leen teewoon ak ñoom. Aw wala ñoom jaaukum ñëwal nañ leen ñoom yéeféer yi, tawakkat xasirat mbir moom xat na suduruhum seen ay dënn mooy yaatuwul an yuqaatilukum ci ñu xeex ak yéen ànd ak seeni nit. Kon bu leen xeex ak ñoom. Aw yuqaatilu wala ñu xeex ak qawmahum seen ay nit. Dégg nga? Xaaral tuuti moo xool. Dégg nga? Wala man dama jiitu. Aywa. Wala gaa yi nga xam ne jaawukum ñëwal nañ leen. Xat xasirat fekk tëju na. Xat na bi maanaa sudurum seen ay dënn. Ay yuqaatilukum ci ñu xeex ak yéen ànd ak seeni niti bopp. Aw yuqaatilu wala ñu xeex qawmahum seeni nit. Bu fekkee ñoom dañoo xeex ñi nga xam ne seeni niti bopp lañu, ah bu boobaa nag nga xam ne dañ wala dañu téye seen bopp ci ñàkk a xeex, afan dañu téye seen bopp ci ñàkk a xeex, kon boobaa yéen bu leen xeex ak ñoom, bu leen leen def dara. Walaw sha Allah bu neexoon Yàlla, ci gàttal daal ñoom bu ñu téye seen bopp am ñu ngeen wëlëranteeg ñu bañ a xeex ak yéen ngir ñi ñu wëlëranteeg wala ñu téye seen bopp noonu bañ a xeex dara, kon bu boobaa yéen mën ngeen a bañ a xeex ak ñoom. Walaw sha Allah bu neexoon Yàlla nag la sallatahum mu xiirtal yéeféer yi aleykum ci yéen jullit ñi, ñu duma leen fa la xaatalukum ñu rey leen, waaye ñun neexul Yàlla. Fa in i'tazalukum suñu beroo beru leen téye seen bopp, fa lam yuqaatilukum xeexuñu ak yéen, waal kawu ñu sànni ilaykum jëme ci yéen asalama ak jàmmoo, maanaam xeexuñu ak yéen téye seen bopp, jàmmoo yéwén loo. Fa maa jaala deful allahu Yàlla kum ñeel leen yéen jullit ñi alayhim ci yéeféer yi sabilan benn yoon bu ngeen di jaar pour mën leen a jàpp wala ngeen di xeex ak ñoom. Nee na Sa tajiduun daa ngeen fekk aaxariina yeneen yéeféer yuriduuna bëgg nañu an yamanukum ba ñu wóoluloo leen, maanaam ba ñu jël seen diggante ak yéen def fa kóllëre. Wa yamanu ñu wóoluloo xawmahum, maanaam dafa am kuréel yoo xam ne dañuy ñëw ci yenent bi kóllëranteeg moom ba pare, ba yenent bi ne xeex du dox suñ diggante. Ñoom suñ demee kóllëre googu ci la ñuy sukkandiku assuré ñeneen. Xaw ma ndax dégg nga li ma wax la de. Kullama ruddu, saa boo xamee delloof na leen ilal fitnati, ñu jëm ci fitna, ah urkisu tàbbaleef leen, mooy delloof leen fiihaa ci fitna sa. Bu fekkee ne ñoo dem ba nag ba bàyyi xeex baag xaw ma bàyyi lañ ko leen doon yéen def leneen, ah boobaa yëf ya wundi rek, comme góom bu faroon ba pare rek wundi waat. Dégg nga? Fa in lam yaataziluukum, ndegam berewuñ leen, téyewuñ seen bopp, bàyyiwuñ xeex bi ak yéen jullit ñi, wa yulqu te sànni wuñu ilaykum jëme ci yéen asalama ak jàmmoo, mooy indi wuñ ak jàmmoo ak maslaa ci seen diggante yéen jullit ñi. Wa yakuffu te téyewuñu, feguñu aydiyahum seen ay loxo ci seen kaw yéen jullit ñi. Ñoom ba ñu ñoo xeex, ba ñoo jàmmoog yéen, téyewuñ seen loxo fuñ toll ñu ngi leen di sànni traak. Yéen jullit ñi yéen laa fa xuzuuhum, jàpp leen leen fu ngeen leen fekk, waqtuluhum, rey leen leen xay saqiftum fu ngeen leen mën fekk. Wa ulaayikum, yooyu la gaay daal nga xam ne toujours ñu ngi leen di yàqal, di leen kolaas. Jaal naa defal nañu lakum ñeel leen alayhim ci seen kaw ñooñu sultaanan ay lay mubiina bu leer naññ, mooy Yàlla dogal na ci yéen yoon wu ngeen mën jaar pour duma leen. Dégg nga bu baax a baax. Wa maa kaana nekkul jaaduwul li muminin ñeel benn aji gëm an yaqtula muy rey muminin aji gëm. Jaaduwul ci jullit muy rey mbokkum jullitam, jaaduwul. Ah, illaa xataan, lu ci njuumte. Waaw, da nga doon fetal wala ngay fet wala ngay jam dara, te ba nga ngay jam jëmoo woon jullit ba leneen nga doon jam, far mun a tëll rek loola yàlla see yam ca kawam, njuumte la teyuloo ko, kooku sariya mën na ko lijjanti. Wa man xatale képp ko rey nag mu'minan jullit xataan ci njuumte, dégg nga ko baax a baax, xam nga kenn du ko ci rey, waaye nag am na alamaan bu mu war a joxe. Fa war na ci ki rey jullit ci njuumte tahriiru raqabatin, mooy mu gorel jaam, jaam boo xam ne mu'minatin aji gëm la, jaam bu gëm lay jël gorel ko ci ba jaam di am. Wa diyatun ak diya musallama bu ñu jébbale jox ko way donn yi. Mbokk ki ñu rey la ñuy jël diya ja mooy giléem ya, comme bintu maqaar yeeg bintu labun yeeg xekk yeeg jasaa yi, benn bu ne nga jël ci lim ba mat 100, danga benn bu ne da nga ciy am ab lim. Bii nga jël ci 25, bii nga jël ci 25, bii nga jël ci 25, boole muy 100 nga jox ko mbokki waaj wala lu ñuy toll nga joxe ko ci xaalis ay millions yu bëri dana kon. Illa an yasaddaqu, lu dul dañoo saraxe baale. Bu fekkee mbokki way faatu yi ñoo ne ñun baal nañ lii, xam ne ne njuumte dong la, oto beeka laal ci njuumte dong dong dong, baal nan la. Fa in kaana bu fekkee dafa nekk ka ñu rey tey du jullit nag, min qawmin bàyyi koo ci aw nit ñoo xam ne aduwin ay noon lañu lakum ñeel leen, waaye waxoo moom ma ñu rey mu'minun aji gëm la. Masalan benn jullit bu nekk ci biir kër yéeféer yi ci misaal, fa war na ca tahriiru raqabati goreel jaam. Dégg nga? Dégg nga? Ab jullit la ñu ray ko ci biir yéeféer, kon bu boobaa war na ca moom ka ko rey mu goreel jaam. Dégg nga? Waaye nag xam nga du joxe alamaanu xaalis ba boobu ñu waxoon léegi, du ko joxe de, déedéet.
Dégg nga? Kañu rey? Xam nga li ma bëgg a wax foofu mooy jullit bu nekk ci biir yéeféer la. Ay mbokkam di ay yéeféer. Yow nga rey ko ci njuumte yow jullit bi. Soo ko reyee ci njuumte yow jullit bi, sharia day wax goreel jaam, waaye bul yëkkati 100 giléem di ko jox mbokk yéeféeram yi lay. Loolu la bëgg a leeral foofu. Dégg nga? Kon war na ci tahriiru raqabatin, goreel jaam, mu'minatin, waaye diya du fa am kat. Wa in kaana, bu fekkee dafa nekk ka ñu rey nag mu'minin, xaw ma di wa in kaana, ndegam nekk na ka ñu rey min qawmin, di bàyyi ko ci aw nit ñoo xam ne baynakum, nekk na seen diggante, wa baynahum, ak seen diggante ñoom, misaaxun, kóllëre. Tey kañu rey, ñun ak ñoom dañoo fasan tey kóllëre, waaye doonte ñoom ay yéeféer lañu. Benn jullit rey ko, waaye kañ rey du jullit nag. Kañ rey du jullit de. Fa diyatu, war na ca diye képp nag, musallama, bu ñuy joxe, ila ahlihi, jëme ko ci ay ñoñam. Dégg nga? Wa tahriiru raqabatin, ak goreel jaam. Dégg nga? Goreel jaam musa mu'minatin, bay aji gëm. Ma ngoog. Waaw, man waa ki ñu rey mooy jullit. Ki ñu rey mooy jullit. Min qawmin baynakum wa baynahum misaaqun. Kon fa diyatun musallamatun ila ahlihi. War na ci tahriiru raqabatin mu'mina. Foofu da nga koy joxe. Léegi nag dañuy wax ne bu fekkee ne ka nga rey sax du jullit, kafaara ga du ca war. Fekkee ci njuumte la. Fekkee ci njuumte la. Aywa. Déedéet, maa ngi jaawale. Ki ñu rey bu fekkee dafa nekk ci yéeféer yi, kooku lay wax. Mu dem sama ila ahlihi. Fa tahriiru raqabatin mu'minatin, bu fekkee ab yahud la, wala nasaraan la. Waaw, wala majuus la, mu'mina. Fa man lam yajid, képp koo xam ne amul, fa war na ci moom siyaamu shahrayni, mu woor ñaari weer, mutataabi'ayni, yu toftaloo. Bu fekkee ne loolu ñu ko waxoon ci ginnaaw amu ko, kon day woor ñaari weer yu tegloo. Tawbatan, mu nekk ak tuub, minallaahi, bàyyi ko ci Yàlla. Wa kaana, musul dañ di ne, allahu Yàlla, alima, di aji xam, waaye xakima, di aji teg mbir fa mu yelloo. Wa man yaqtul, képp ku rey, mu'minan, aji gëm Yàlla ni yow, nga rey ko mutaammidan, mbir moom ngay aji tey rey ga, fa jazaa'uhu, fay kooka, jahannam. Loolu day fekk tuubul, waaye bu tuubee kay, jahannama du ci am. Jazaa'uhu jahannam. Loolu day fekk Yàlla dafay jëflanteeg moom ci maandute, waaye bu jëflanteeg moom ci mbaaxam, jahannama du ci am wàll. Kon bul ne rek léeg-léeg nga dégg yenn aaya ji nag wax loolu, déedéet, Yàlla dafa am nu mu ci jëflante moom. Bu ci jëflanteeg moom ci maanduteem lay dem jahannam. Waaye bu jëflanteeg moom ci mbaaxam ak ngëneelam wala waa ji tuub, ah, loolu du fa àgg. Jahannam xaalidan, muy aji sax, fiiha, te waxaati ba mer nag allahu Yàlla, alayhi, ci moom, te wa laanahu, rëbb na ko, sori na ko yërmandeem. Wa aada, préparé lahu, ñeel ko, adaaban, ay duma, Ali azima, yu màgg lool. Dégg nga ku baax? Aaya ji ñuy waaj wax, nee ñu mi ngi wàccoon ci, nee ñu mi ngi wàccoon ci benn waay bu bàyyi ko woon ci Bani Murra ibnu Aw, bu ñuy wax Mardaas, bokkoon ci waa Fadak. Dafa tuuboon, Yonent bi yabale benn njàngal ma. Ba mu yeblee njàngal ma bi, ñoom ba ñu séenee saxaaba yi, yéeféere daw ba mu des kenn. Kooko nag dafa tuuboon. Ba mu séenee jullit ñi ñëw, mu bëgg leen a xamal ne seen mbokk jullit laa, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Usaama ñëw ne ko da ngay jéem a teg diil, di ma jéem a cenc maayin, waaye du sotti, daal di koy rey. Ba mu ko reyee, Alquran dikk na, ñii di màng maag yëpp teg ci kanam Yonent bi. Ba mu ñëwee, Yonent bi ne waaw, Usaama, yow da ngaa rey waa ji. Ay gis na la fi jéggalul Yàlla. Mu ne ka te nga maa jéggalu. Mu ne ko man de mu maa jéggalu, naka ngay def ak laa ilaaha illallaah bi waa ji doon wax. Usaama nee na dañu ma di sonal yenent bi pour mu jéggalu ma. Ba bis ni ki tey sax booba sax man damaa bëggoon tey laay war a sax door tuub far benn yoon. Man daal dem naa ba ne aka neexoon tey la moo door dugg ci lislaam tey. Ñu daal di wax Usaama nag na nga goreel jaam. Ci la gorelee jaam noonu le. Kon noonu la gaawtu daal lay bañ. Gaawtu la suñu borom di tere foofa. Luñ ne nii rek xës rek. Ah man ta anna asaaba aw kaada. Wa man istaajala akta aw kaada. Loolu la yéen bi wax. Rafet njort it dañ ko ci jàngee. Na warees na koy def ci jaamu Yàlla yi. Bañ a ñaaw njort ci ñoom, bañ a ñaaw njort ci Yàlla mi seen borom. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ida darabtum, ndegam yéen a ngee tukki, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, tukki pour xeex, fa tabayyanu, leerlu leen. Wax naa la ne man ta annaa naa la maa tamanna al ajalu min ashaytaan. Kon it da ngaa war di tee ci information bépp buñ la indil, nga gëstu ko ba mu leer ci yow. Waaye lu nga jox nga partagé teel rek nga damm na ñaaw na. Wala taqulu, bu leen wax, li man ñeel képp koo xam ne alqa sànni na ilaykum ci yéen assalama ak jàmmoo. Dégg nga ko bu baax a baax. Muy maslaa ak yéen, di tudd baati seede yi. Yéen it ngeen am fitu wax ko ne ko lasta déet yow mu'minan ngay aji gëm doo dara. Rey te yéen ba ngeen koy rey mooy seen intérêt bopp rek. Alali àdduna da nga tax ngeen rey ko di. Ndax gis ngeen xaram yi ni mu bëri ak bëyam yi. Ngeen bëgg a indi bëy yi, màng ko, jëfandikoo ko, loolu rek a tax ngeen rey ko. Tabtaxuuna, yéen a ngi sàkk aradal xayaati dunya, marchandise bagage yi ak dund àdduna bu gaaw a jeex bi rek. Te nag fa indallahi, la nekk fa Yàlla, nekk na fa Yàlla magaanimu am màng kasiratun bu bëri lool. La nekk fa Yàlla moo ëpp lii ngeen jële màng jëlee ko ci waa ji. Kazalika, naka noonu, kuntum nekkoon ngeen min xablu, la jiitu ngeen di tuub, nii waa ji mel nii ci weddi loolu ngeen nekkoon avant. Fa manna allahu aleykum, Yàlla baaxe leen, xéewal leen, ngeen tuub dugg ci diine. Gannaaw tey nag bu leen songati kenn lu dul leer na leen, fa tabayyanu, leer lu leen mbir mi. Inna Allaha, naka sama boroom, kaana mësul dañ di ne ba xabiiraa di aji xam biir mbir yi comme ni mu xamee biti bi, bi maa taamaluun, ci li ngeen di jëfandikoo. Laa yastawi, du tolloo, alqaa'iduun, ñi nga xam ne dañu toog, minal mu'minin, ci way gëm yi, jihaati wuñu, xayru uli darar, te mbir moom nekkuñu boromi loru loru, nekkuñu ñoo xam ne daal dañu handicapé. Wal mujaahiduun, ak ñi nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, bi amwaalihim wa anfusihim, ñii duñu mës a tolloo. Ñi nga xam ne amuñ benn ngànt toog bañ a jihaat yi ak ñi jihaat yi, dama ne ñii duñu mës a tolloo yiw laa wax. Faddala, gënal na, allahu Yàlla, almujaahidiin, ñi nga xam ne dañuy jihaad, di jihaatee bi amwaalihim, seen alal du ko fekkee, wa anfusihim, ak seen bakkan. Yàlla gënal na leen alal qaa'idiin, ci ñi nga xam ne dañu toog ba pare am ngànt, darajatan, ci ay daraja. Donte ñee am na njiw sax nag, waaye nag yemuñu ñee nga xam ne ñoo nekkoon ci waar wi. Wa kullan, ku mu ci ñaari parti yooyu, waada dig na allahu Yàlla, dig na ko alxusna, aljanna. Ndax ñee bu du doon ngànt la, dañuy dem dugg ci waar wi comme ñëpp. Waaw, ñu taxaw ci aaya ji mu jeex. Wa faddala, gënal na, allahu Yàlla, almujahidin, ñi nga xam ne dañuy jihaad, alqaaidin, ci ñi nga xam ne dañu toog te amuñu ngànt. Yàlla gënal na ci leen ci kaw ñooñu ajran, ak pay, aziman, gu màgg a màgg. Gënal na leen darajaatin, ay daraja yoo xam ne minhu, bàyyi ko na ci Yàlla, wa magfirat, ak njéggal, wa rahmatan, ak yërmande. Wa kaana, musul dañ di ne, allahu Yàlla, gafuura, di ku bëri sutura, waaye rahima, di ku bëri yërmande. Sadaqallaahu azim. Ñu jàng Fatiha, salaatul fatiha, def ko hadiya jëm saa sallam.